Audu billah, bismillahi, inna waliyallah, xasbiyallah wa ma tawfiqiya illa billah, bijaahi jaaril badii wa xadimi shafii. Bismil ilahi alladi alqur'aanu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil waali. Laqi lisaani waxlulan minhu alxuqad wajcalhu dhaakiran wa shaakiran abad. Fahhimni alilma wa zidni ilma wa amalan wa adaba wa fahma. Suduura qawmi yashraxan liddiini wannuuri wal islaami kulla xiini. Fa lillahi alxujjatu albaaliqa, falaw shaa la hadakum ajmain. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Delsiwaat nañu fii ci studio bi nga xam ne mooy Xaatimatu Munaajaat, fas yéene indi xaajum ñaareel bi nga xam ne diggoon nañ leen ko ci wolofali Sëriñ Moussa Ka Xaadimul Xadim. Nu fas yéene ànd ak yéen ci xaajum ñaareel bi, fas ko yéene tàmbalee ci wolofal gi nga xam ne daf koo defoon ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, mu tudde ko Yaasin, mu def ko ci Baxrul Waafir. Sabab bi nga xam ne nag moo taxoon mu woy ko, jële naa ci koo xam ne fekke na bi xew-xew bi di am, ñu koy wax Sëriñ Ngañ Ba. Mu wax ma ne dafa ànd ak Sëñ Moussa nekk ci Kawlax ci tukki. Kër gi ñu nekk am fa gumba guy ñëw di yalwaan, di way di jàng naan: "Ma Yaasin jaal, ma Yaasin jaal, ma Yaasin, ma nax neexal mu daanu ci suuf ne day fay, doxal fase naa la boo dee gontu may xëy." Du ñàkk sax ngeen dégg ñu ko fi daan way. Bi Sëñ Moussa déggee loolu nag, woolu gumba gi mu ñëw, mu ne ko: "Waaw, lii ngay wax nii kan moo ko way?" Mu ne ko: "Man kat dama dégg ñu di ko wax rek, man nit ma di ko wax, di ko yalwaane." Ne ci réew mi daal damaa def ne dañoo xamul daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daldi ne ko: "Su ma la joxee way wu ko gën gën ko ci yow, ndax danga ko nangoo jàng?" Mu ne ko: "Waaw, ba ma koy jox ma di ko jël, man dama yalwaan rek." Mu daal di koy booleeg bàyyi ngañ moom yi ma lay nettali ne moo ma nettali wax ji. Daldi ne ko: "Àndal ak moom, bindal ko nag way wi." Ne bàyyi ngañ dekk ko sa bis bu ne ñetti bind, ñaari bind, juróomi bind, lu mu ci man. Daal di wax gumba ga ne ko: "Bu fiy jógee sax di tuur ndox na la tàggu." Bàyyi nga ñene ma ànd ak moom di ko sax, mu di ko jàng ba soxnaam sax da koo mokkalaale. Mu wax ma ne gumba gi bi mokkalee way wi di ko yalwaane, mi ngi nekkoon ci kër nijaayam ci pantare. Nee na mujj na ci darajey way wi ak barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mujj na tabax kër ci darajey way wi. Gumba gi Seex Mbuub la tudd. Boo déggee sax ci biir way wi, dafa mel ni tontu waxin woowee ñu doon wax fase naa la ak booy gontu may xëy, da nga koy dégg ci biir way wi. Kon ñu fas yéene tàmbalee ci xasida googu. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Ayaa soo daanu jóg leen déglu Muusa, mu tagg fi Mustapha ma ñu tudde Yaasin. Ayaa soo daanu jóg leen déglu Muusa, mu tagg fi Mustapha ma ñu tudde Yaasin. Gëjoon naa way ngireeg ñuy sàcc taalif, te seen baay sax ferul baasiin fa Yaasin. Subuuhun way qudduusun réewi soodaan, gumboy xelleer yi sax di palamtu Yaasin. Ngëlëm tee bon ndekon jaahil du taalif, te xelleer wër te yab njaccaar fa Yaasin. Wallaay ndaamaa ngi sóoru ñaloor gu dàngang, xanaa dafa repp am dafa réer fa Yaasin. Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar, nde géej ga fa Ndar giseefu ko mbar fa Yaasin. Pajog xaajoog murid yuy daw xaraamul, ku mën na ko def si beefu ko wóor na Yaasin. Ku xam bay way nga far way ngën ji yónneen, ndegam xam-xam ba leer na ba sar ci Yaasin. Sëriñ Tuubaa ne man sama géer gi may way du déglu géwal bu xol ba tilim fa Yaasin. Sëriñ Tuubaa ne kuy taalif nga taalif ca saaba ya ak ca wàlli yo mbaa ca Yaasin.
Ku wayte wayoo ci yónneen mbaa ci waayam, xaraf ya nga way dangeen ko layoo fa Yaasin. Te yónneen daf ne waajuma tagg aw way, ne warlul naa ko xajjana faw Yaasin. Li lee tax man ma dib géwalam ci baatin, di way Cheikh Bamba mbër mi fi wuutu Yaasin. Boroom taar booba moo ma jaral di taalif, di tuuri di tuuru ngir la mu donn Yaasin. Solat naab rob bu wookaalaa ni laamin, layal naa Bamba maa ngi layoo ca Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci yónnen, kitaaru ba Yàlla yónni ko saaru Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci Taaxa, wa taaxiru ak mutaxiru ñoo di Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci maaxin, kafar bàkkaar ya kookale moo di Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci haadi, ka gindi sa maam ya réeroon wan la Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci nuuru, siraajullaahi lampab gaas ba Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci Muxtaar, ka Yàlla ne Mustafa ma ñu tànn Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci Yaasin, imaamul mursaliina ki lee di Yaasin. Muhammadu mooy turam wa ñu sante baayam, wa Ahmadu mbaate Xaamidu mbaate Yaasin. Te Ahmadu moo di raxmatuna ci baatin, te Xaamidu moo di nicmatuna fa Yaasin. Turam ya mu xam dañoo làmboo ci maana, limab xeetam wi ciy xéewal fa Yaasin. Turam yi le mat na 200 wa ixdaa, yëral ma dalaa ilul xayraati Yaasin. Bari tur daana tegtal mbër ci maana, te muy mbër kenn tëggaalewu ko ti Yaasin. Nit ak jinne ak malaayika ñépp raamoon ca yow ma alastu jébbulu naa ko Yaasin. Juddoom bu rafet ba kookaay ngën ji Haashim, amul ca arab Qurayshin xam na Yaasin. Nde yaaram doomi yaaram doomi yaaram, sëtub Makka ak Madiina du maasu Yaasin. Nde maamam yaa ki doom ya sëtoo Qurayshin, ca taarab taar ba lañ taaroo ni Yaasin. Su ngeen dégloo ma lim tey maami Yaasin, te wax leen taar ba kenn du fu mel ni Yaasin. Muhammadu yaari Abdullahi Haashim, wa Abdu Manaafa doon limiyeer fa Yaasin. Dadaa labbayka naa labbayka jahra, ca ndiggal maam ja ëskaye mooma Yaasin. Xusayun ak Kilaabun yaari maamam, wa Murrata seeni taara nga mel ni Yaasin. Wa Kaabun ak lu ayun teg ca Xaalib, ña ngay taaroo ca taarub taaru Yaasin. Wa Fihrun teg ca Malik teg ca Nadr, ña ngay safi jant ngir ceeñeeri Yaasin. Kinaanata ak Xusaymata yaari maamam, ñi lee di weer yu daa weraloo fa Yaasin. Wa Mudrikatun wa Ilyaasun wa Mudrun, ci seeni kanam la leer gane woon du Yaasin. Nisaarun teg ca Maadin góor gu sempal, limal adnaana fii lañu yem ca Yaasin. Ñi lee yor càllal ak limiyeeri baatin, yu jàpp ca leeri yónneen moo di Yaasin. Terub taaram ba moo leen sóor ba duñ moy, Banu Haashim sharif lañ ngir ga Yaasin. Ma wax leen tey ni Yaasin mel ci zaahir, ba tudd fi ngeen ji mbindéef tudd Yaasin. Sangub yónneen ya mooy Yaasin ci baatin, ca ngam nga ca moom mbindéef du ko xam fa Yaasin. Wa innaka teg ala xuluqin azimin, la Yàlla waxoon fa suuratu Nuun ca Yaasin. Walam tara qattu ayni mislu Yaasin, bi xalqan aw bi xulqin kenn du Yaasin. Jikkoom dafa yéemu bind ba raw na am xel, kamaalan aw jamaalan kenn du Yaasin. Laqad faaxal xalaa'iqa ni'ma xalqan wa xulqan Mustafa ma ñu tànn Yaasin. Bindam baa sell cër yaa jot mu sempal, Boroom ba ko mool du cuune te kaare Yaasin. Te gëm ba ko mool kulóor ko sëlëm ko moo xay. Tabaaraka fii kenn du fi mel ni Yaasin. Guddul ba ne sel waaju ko seen ne cey kaa. Deful ab duuñ ba tax nga ne cam ca Yaasin. Rëyul ne fa tax ne gaa yi dox di fàngat. Di fàng ba mel ni mbaami tugal fa Yaasin. Wowul ba ne koŋ tew yaramam du laal weñ. Sewul ba ne lam mbaxiit ak a jub ni Yaasin. Di saf kumbaliiti sew ba ne ruuj te sooful. Ñenantu xasab du mooy taxawaayu Yaasin. Ku làngoog moom mu sut la ca kaw nga dib duuñ. Ku topp ci moom mu raw la nga des fa Yaasin. Doxiin wa ñu def ca ràmmutu lay sukkootoo. Te tempam baa la daa daagoo du Yaasin. Loxoom yu sëlëb yu sell ya Yàlla fuddan. Te waaraam yay niroog sooroori Yaasin. Wexam ya ne wer mel ni bu toñ yu ñuy tëj. Tajoor ba ko poose moo mën a ñaw fa Yaasin. Te yónneen deexuloon wanguloon te sëggul. Farul xajogoon ne mel ni ku noonu Yaasin. Wetam dafa njànde biiram sew mu xeereer. Lasul noo jul la xam yene laaj ci Yaasin. Ndigam la ne xiit ndigal tama lañ ko móolal. Te doq ga daf ni yollu ne bar fa Yaasin. Te xar kanamam ba day saf weeru badrin. Jëxam ba wëndeelu far di melax fa Yaasin. Bakkan ba ne fonn mel ni nataal ba ndar wër. Tuñam ya di saf batong bu ñu ferme Yaasin. Du tafli fi suuf du ñandu du génne aw ban. Te lum masa génne suuf ne tërëx fa Yaasin. Ñaqam waa dàq sikki te dàq ambar. Teraw kaafoori bun buni jaang fa Yaasin. Loram waa dàq suukar dàq ak lem. Te neexe ni ndox te weexe ni soow fa Yaasin. Gëñam ya di saf kayit gi ma yor ni melxat. Walaay gàcceel na perkaal bee fa Yaasin. Bu mas ne kàng ree nga ne koŋ tey say. Su muuñaa muy melax di melax fa Yaasin. Te sàkkalu Yàlla way samandaay palanteer. Te mel ni ku yuur ju taw ci galaas fa Yaasin. Njamal yàllaam la xànd ak jaamu yàllaam. La Yaasin juddu xaale du maasu Yaasin. Kawar ga ne laas ni soy ba ma gis fa Banjul. Di melmeli njañ la mel ni wurus fa Yaasin. Te faasam yaa nga mel ni wurus wu deewul. Di lër-lëri tey ba tar ñi ko kaare Yaasin. Lexam yu ratax ya mel ni ki feer yu ñuy diw. Te yéen yene lépp mel ni ki yoose Yaasin. Gëtam yaa ngay wandeelu ilaa jihaatin. Ba mel ni ku mool dolaari wurus fa Yaasin. Bëtam ba ne bàq per ba di saf ne nabbaa. Te moo gën a gis boroom limiyeer fa Yaasin. Di xool kanamam te gët ya di gis gannaawam. Xamul takk ndeer ndetaar baay leer fa Yaasin. Su gët ya di gam gamee ka nelaw ci zaahir. Xolam ba di xoole kenn du fi mel ni Yaasin. Ca tusngali xaj janaam la ko Yàlla tusngal. Sëlëm ko ca salsabiilan naa ko Yaasin. Te kersa ga daana tax suy xool di lamsal. Dadaa wax ndànk tey dox ndànk Yaasin. Barul te dërul nosul dotomul te taqul. Te leebul làmmiñam dafa wér ni Yaasin. Cëram yaa jot te ngàngam yaa gannaawam. Ñu tàmpe ca xaatimub yónneen fa Yaasin. Malaaka ya xar na dënd ba yatti yoonam. Raxas ko mu set ñu duy koy leer fa Yaasin. La nekk ci jaal jaral na ma dem Madina. Wa Makkata mar wataaki Safaa fa Yaasin. Ku dem ba këram mu soppi la soppi saw tur. Ñu naa alxaaji ngay ku ñu baal fa Yaasin. Ka neexoon tey ma xam àngaari xaalis. Ndekon ma ne meng dem ba ziyaara Yaasin. Di gont ka xëy di gont ka xëy ba faf dee. Di dox ci doj di xus cim ndox ba Yaasin. Di rombi gar di nootey ñës ba Jidda.
Di tànku di dox ba bufta bi wal fa Yaasin. Wallaay mi la jaal jaral na ma war fafal naaw.
Fafal naaw.
Woroom abiyoŋ ya sànni ma bombu Yaasin.
Bombu Yaasin.
Ma nuur ciy niir tawet ca di tawte ay xat.
Di tawte ay xat.
Li nuuril Mustafa ma ñu tudde Yaasin.
Tudde Yaasin.
Ma tabbi ci suuf ba taxta saree ni Yunus.
Ni Yunus.
Ngireeg la ma xam ca moomale jaal du Yaasin.
Jaal du Yaasin.
Li nekk ci jaal jaral na ma tey ma jaaloo.
Ma jaaloo.
Te jaaloog jaal ba jeelu ci moom fa Yaasin.
Moom fa Yaasin.
Kilee jara way, kilee jara nax di neexal.
Di neexal.
Di jox li bi dewoor ba deesu la dóor fa Yaasin.
Dóor fa Yaasin.
Kilee jara woo di jox piti ceen ba duuseen.
Ba duuseen.
Te deesu la ceen ba kenn di la seen fa Yaasin.
Seen fa Yaasin.
Kilee ma jaral jihaari fetal yu naa tëf.
Yu naa tëf.
Ba raw iti leer ngireeg wuti leer fa Yaasin.
Leer fa Yaasin.
Kilee ma jaral jihaari bakkan ba xam kun.
Ba xam kun.
Ba wax ju ma wax di kun fa yakuunu Yaasin.
Kuunu Yaasin.
Kilee ma jaral ma far xàngaase ay xat.
Gaase ay xat.
Ba xàngale xar ma nib xàngaayi fa Yaasin.
Gaayi fa Yaasin.
Kilee ma jaral fa seeg Salma wa Layla.
Wa Layla.
Wa Hindu ndax ma denc ko xam ca Yaasin.
Xam ca Yaasin.
Ayaa jal mbombe way nanu sayta bomboo.
Sayta bomboo.
Malal sa yaram wi ndax nga yërëm ma Yaasin.
Yërëm ma Yaasin.
Ayaa jal mbombe way sa bakkan bi muuñal.
Bakkan bi muuñal.
Te wan ma sa xar kanam bi te ree ma Yaasin.
Ree ma Yaasin.
Dama sob waaye jomb nga sax samay kem.
Sax samay kem.
Te waaju xamul xamal ne xamul fa Yaasin.
Xamul fa Yaasin.
Ma jóg nu fasan te wëllëre féeg ba may dee.
Féeg ba may dee.
Nangeen ma ko seere maa ngi ci jaal fa Yaasin.
Jaal fa Yaasin.
Te njàmme du waaju naa fase naa la gontal.
Naa la gontal.
Ñëwal ba ma baada zaw ji la léegi Yaasin.
Léegi Yaasin.
Te maa ngi ci yow ba bañ may jaale yow jaal.
Jaale yow jaal.
Te soo ma jëlut keneen du ma jël fa Yaasin.
Jël fa Yaasin.
Ma dellu fi wax xibaar ya ma xam ci Yaasin.
Xam ci Yaasin.
Mëneefu la lim ngëneel yi ma gis fa Yaasin.
Gis fa Yaasin.
Wallaay sama bët gisul, sama nopp déggul.
Nopp déggul.
Te xel mi dajul ku mel ni ki jaal fa Yaasin.
Jaal fa Yaasin.
Xamul ca malaaka sakkaa nit wa jinnin.
Nit wa jinnin.
Te baahima ak njanaaw duñu mel ni Yaasin.
Ñu mel ni Yaasin.
Te laaj naa mulku, laaj malakuuti turan. Ba laaj baxrul muxiiti ku mel ni Yaasin.
Ku mel ni Yaasin.
Ñu naa ma xamul ca gaayawe yoon ca baawoon.
Yoon ca baawoon.
Te ñiy bëgg a ñëw xamul ci ku mel ni Yaasin.
Ku mel ni Yaasin.
Ma laaj ko fa ardu simsimatin ña dul dee.
Ña dul dee.
Ñu naa ma xamul fa kenn du fi mel ni Yaasin.
Fi mel ni Yaasin.
Fulaam jag faa idaam jama xam ci Yaasin.
Xam ci Yaasin.
Giseefu ko woon ca aadama maami Yaasin.
Maami Yaasin.
Fitam wa ma xam du jàq, du rët, du saalit.
Du rët, du saalit.
Ku weddi nga laaj ko Jibril, xam na Yaasin.
Xam na Yaasin.
Ngoraam gaag maandu gaag bari bayre gam xam.
Bayre gam xam.
Yaroom gaag taar ba ñoo booloo fa Yaasin.
Loo fa Yaasin.
Xelam ak xëy ga sempale gaag na muy def.
Gaag na muy def.
Salañ salañam ja ak waajtaayu Yaasin. Ku jooytu fi moom mu far rongañ ya muy ree.
Ya muy ree.
Ku rafle mu woddu faj say xaajo Yaasin.
Xaajo Yaasin.
Te moo manu gan, ganam du tawat, du jàmbat.
Tawat, du jàmbat.
Ku teew mu teral, ku wuute mu sedd Yaasin.
Sedd Yaasin.
Ku xaar mu xaral la xarbaax jox la say dab.
Jox la say dab.
Nga fuuyu ne guus di séddale mel ni Yaasin.
Mel ni Yaasin.
Ku wopp mu faj, ku faatu mu yóbbu Tuubaa.
Yóbbu Tuubaa.
Musal ko ci naari ram ñoñam fa Yaasin.
Ñoñam fa Yaasin.
Fa Tuubaa summa Tuubaa summa Tuubaa.
Summa Tuubaa.
Ñaxal na ko sopp Bamba te sopp Yaasin.
Sopp Yaasin.
Fa waylun summa waylun summa waylun.
Summa waylun.
Ñaxal na ko noonu Bamba te noonu Yaasin.
Noonu Yaasin.
Su doon ab kursu man teg naa ci Yaasin.
Naa ci Yaasin.
Première baa ngi maa nome jaal fa Yaasin.
Jaal fa Yaasin.
Su dee foon lamb yow jaal yaa di saa mbër.
Yaa di saa mbër.
Dabal dóor gaaya bañ Seex Bamba Yaasin.
Bamba Yaasin.
Su doon wate maa la jox sama kartu xol bi.
Kartu xol bi.
Nde yow say kandidaa ne na wiiw fa Yaasin. Te songal bëri yi jaggil daane joggil.
Daane joggil.
Ñi fiy kontar Sëriñ Tuubaa fa Yaasin.
Tuubaa fa Yaasin.
Su ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin.
Tey ci Yaasin.
Lu ngeen xamuloon de xam-xam yees na Yaasin.
Yees na Yaasin.
Tirëb taaram ba jaamu na taar ba ay xat.
Na taar ba ay xat.
Sirub leeram nga jaamu na buur ba Yaasin.
Buur ba Yaasin.
Waxoon naa leen ko dem leen seeti mawlid.
Seeti mawlid.
Jamaalam min jamaalin leeri Yaasin.
Leeri Yaasin.
Nit ak jinne ak malaayika ñépp daa daw.
Di wër leeram nga ay xati xat fa Yaasin. Nit ak jinne ak malaayika ñépp a xooloon. Di taasu ca leer gawoon ca lëzël fa Yaasin. Keroog lañu jàpp morso ca taar ba xalar. Tasaare ko tuur ko sëddale gaa yi Yaasin. Téereb taaram ba lañ tur xuuru aynin. Ba tax duñu faatu ngir taar bee fa Yaasin. Te jongama yooya ñoo di woroomi tiitër. Ña ngay taaroo ca xajjana daaru Yaasin. Te benn kawar ci ñoom bu rotoon ci dunyaa. Nga janloog leeri peeri arash ni Yaasin. Téereb taarab jigéen ña di xuuru aynin. La jongama yii di taaroo wóor na Yaasin. Téereb taaram la xajjana sax di taaroo. Di taaloo làmpi gaasam bir na Yaasin. Ma wax la na taar ba séddalikoo ca baawoon. Ba tér ba royaat ca aadama maami Yaasin. Ca leer ak jaal la aadama leere nuuran. Ba tax ibliisu noonu ko noonu Yaasin. Sirub taaram la aadama maam ja làmboo. Ba Yàlla ne us juddoo ngir leeri Yaasin. Tireb taaram la Ibrahima naanoon. Di woo ko bagaa yi Namroos naa ko Yaasin. Sirub jaal mbombe fay sawaraam wa bardan. Ba dolli ca far salaaman ngir ga Yaasin. Tireb taaram melax na ca gaali nuuxin. Ca bismillaahi mujraaha ni Yaasin. Labal noonam ya ak doom jam ne irkab. Ku bañ Seex Bamba doo war gaali Yaasin. Tireb taaram la Muusaa Njàmme sàngoo. Ba muy dem Toori Siinaa gis na Yaasin. Tirub taaram la xotti ca baxru xalzuum. Labar Firawna tas Qaaruuna Yaasin. Tireb taaram ca teex ba la Yàlla réexoon. Ca kaw ay yoo ba ragg ga wér fa Yaasin. Sirub taaram ba delloo taar boroomam. Ba ni'mal Abdu feeñu ko ngir ga Yaasin. Tireb taaram ca teex ba la tibb rit tax. Mu dal Daawuda bàyyi Sulay fa Yaasin. Mu fab sirroom ba fent ca weñ gu ñuulam. Ba faf di xaliifatan ngir leeri Yaasin. Tireb taaram ca teex ba la jox Suleymaan. Mu def ko jaaro ñaan mulkan fa Yaasin. Ci barkeb jaal la jinne yi ak njanaaw yi. Di toppe Sulay mu war ci ngelaw ni Yaasin. Tireb taaram la maam Yaquuba tuufoo. Bëggat yene bàq daana palamtu Yaasin. Tireb taaram la Yuusufa doom ja sëlmoo. Fa jawharu xusnihi mooy taaru Yaasin. Tireb taaram ba moo la jëloon saliixa. Ba muy poñe Yuusu ngir njaaloo fa Yaasin. Tireb taaram la Ismaayila taaroo. Ba faw xana doomi taara ya ngir ga Yaasin. Tirub taaram ba wëll na maa u zamzam. Keroog ba fa Isma juddoo ngir ga Yaasin. Tireb taaram la rof Isxaaqa mbokkam. Ba Israayiila farqeb maami Yaasin. Tireb zaahir ba lañ fab ndox ma tuur leen. Mu rëyloo leen ba far nañ noonu Yaasin. Tireb taaram ci teex ba la sànni Yunus. Ca batnul xuuti muy sabbaale Yaasin. Ci barkeb jaal la daa waxe laa ilaaha. Ca biir jënam wa illaa anta Yaasin. Tireb taaram la jox Idrisa waayam. Ba moo jëkk bind jëkka durus fa Yaasin. Ci barkeb jaal la dëgg ba nax boroomam. Ba dem Firdawsi farne fa guus fa Yaasin. Tireb taaram la jox Luutan mu ràngoo. Ba wëlbati suuf si Kanaanan fa Yaasin. Ba aaliyaha di saafilaha ña ngay ser. Mu taw ay doj ca seen kaw ngir ga Yaasin. Tireb taaram ci teex ba la sotti Isa. Mu wey asamaaw rafaanaahu ne Yaasin. Wa maa qatalu wa maa salabu walaakin la Yàlla waxoon ci Isa ngir ga Yaasin. Sirub taaram la Saalihu dóor ci aw doj. Gëléem na ca tëll génn di ŋaax fa Yaasin. Xuddaara ko rey fa damdamaneel alayhim. Musiba du yem ci bopp borom fa Yaasin. Sirub taaram la Huudin jàppe aadan. Xalak gaayam ya folli xërëm ya Yaasin. Ci barkeb jaal la Ilyaasa ki maasam. Wa zu kiflin limal yasaun fa Yaasin. Wa Haaroona ki Luqmaana ki ndendam.
Lañuy taaloo ba tàkkale wóor na Yaasin. Mëneefu la lim li muy jàll mbombe taalal. Taxawlul njàmme xadmul way wi Yaasin. Jamiicu rusli wal kuramaa jamiican. Ña ngay taaloo ca leer ak taali Yaasin. Wa nuuru samsi aw xamarin wa najmin. Ña ngay taaloo ca taarab leeri Yaasin. Te saaba ya ak waliyu ya mbaate xawsoom. Te saaba ya ak waliyu ya mbaate xawsoom. Wa xutbu samaan ya ñoo di si boori Yaasin. Te Maaliku ak Xaniifatu mbaate Xambal. Wa Shaafiu seeni ngéera di leeri Yaasin. Te ngéer ya ca des xaroon na ko 300. Tegal sittiina dolli ca yette Yaasin. Woroom ngir yaag ña topp ci ñoom ci baatin. Ku tàkkale yaa nga tibbe ca taali Yaasin. Te Yaasin ne ku xuusul ngir ya turran. Waroo diingat ku jëm si ci man ni Yaasin. Bu leen diingat ku ngeen gis doon te xaj ba. Ndegam dana baw faruurum tooli Yaasin. Li lee tax man ma far def toy ba Tuubaa. Te Mbàkke di Màkka Bamba di mooma Yaasin. Jumaa ji le far di joojale mooma noppal. Sëriñ Tuubaa yi xalifa ba donnu Yaasin. Ziyaara ji leen, ziyaara ji leen fa Tuubaa. Ku Yaasin raw na jàpp ci waayi Yaasin. Sirrub taaram ba sarna ba jàll Taif. Muhammadu doomi Aminatan Yaasin. Mëneefu la wax li làmb ci moom ci baatin. Xalifa bu mat xalifatu wóor na Yaasin. Wa sallallahu ma aalin wa saxbin. Alayhi ma far taxawlu te sopp Yaasin. Topp Yaasin. Topp Yaasin. Topp Yaasin.